Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim wa rasulil azim sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Ya himmata cheikh uxduri lana bi hadha almahdari wal taati fihi bi nazratin taxti lana bi safari. Allahuma iftax alaya futuux al arifina bi xukmika wanshur alaya rahmatika wa zakirni ma nasitu ya zal jalali wal ikram. Asalaamaaleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk si Yàlla, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan jàmm, yërmande ak barke muy sax di dotteeku si ñun. Ñu ngi leen di ziyaara, di ñaan Yàlla mu def ko ndollant saa su ne. Ñu ngi leen di ndokkeel itam ci bés bu barkeel bi ak ci weer bu barkeel bi, muy weeru juin, di weer juddëg suñu soppe, suñu sëriñ, muy Abul Abbas Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu. Di ñaan Yàlla lépp luy tëbb, lépp luy mbóot, lépp luy leer, ni ko bàyyi ñaane ci famatxo cheikhi, Yàlla na dotteeku si ñun te Yàlla bu ñu ci kenn ëppale, bi jaay xeeril baraaya wa jaay Cheikh Tidiane. Seen wokk seen àndandoo ci Yàlla Amadou Yoro Ndaw moo ñëwaat ak yéen ci dars bi ñu jagleel téere bu barkeel bi di Ruuxul Adab, xam ne Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass moom moo ko taalif, muy téere bu bari njëriñ ci aji sóobu gi, ki nga xam ne dafay jóg ngir jëm ci Yàlla. Bind bi weesu nag ñu ngi jeexale woon ci fi bàyyi di waxee ci jafe-jafe yi, di wax ne fa kullu laylin ba'dahu nahaaru wa kullu usrin ba'dahu yusaaru bal kullu yusrin ba'dahu yusraani kama ata an Ahmad al Adnaani. Bàyyi di wax ne gannaaw bépp guddi goo gis rek, gannaaw guddi googu am na bëccëg. Bi maanaa jafe-jafe goo gis rek, gannaaw jafe-jafe googu am na jàppandal, am na yomb-yomb. Waaye sax mu ne li fi nekk sax mooy gannaaw bépp jafe-jafe nekk na ci gannaaw jafe-jafe googu ñaari yomba yomb, nekk na ci gannaaw jafe-jafe googu ñaari jàppandal. Donc mu ne comme ni nga xam ne noonu la dikkee ci yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy ko jub àddinaal. Léegi nag ñu ngi continuer bàyyi mu ne bu fekkente ne nag taalibe bi xam na lii, ne ginnaaw jafe-jafe goo gis am na ay yomb-yomb yuy ñëw. Mu ne iza alimta, neem xam nga za lii nga xam ne wax nañ ko ci kaw léegi, muy jafe-jafe gu nekk am na ñaari yomb-yomb. Mu ne takkuunu di nga nekk raadiyan, di kuy gërëm xukumal illaahi, atteb Yàlla, kulla waxtin, si bépp jamono, baa xiyan ngay aji sax ci loolu itam. Bu fekkente ne ni yow dem nga ba xam loolu, ba nga def prise de conscience ne jafe-jafe gu ma nekk rek mën naa toog ma muñ ko, loolu moom mooy première étape. Waaye nag étape bu gën a kawe du muñ bi sax, mooy da ngay gërëm jafe-jafe googu la. Mu ne bu fekkente ne muñ nga ko nag, na nga gëm nañ ne am na ay ñaari jàppandal, ñaari yomb-yomb yoo xam ne mu ngi ñëw. Mu ne bu fekkente ne taalibe bi xam na li, mu ne isa alimta, bu fekkente ne taalibe bi xam nga lii, mu ne saa su nekk rek takku na da ngay nekk raadien, di gërëm mboolem atta Yàlla yi, atta Yàlla yëpp da nga koy gërëm. Lii nag yombul, waaye taalibe bi def ci war a liggéey ci boppam, di góorgóorlu ci boppam ba keroog Yàlla dimbali ko ba mu àgg fi. Bàyyi dafay jàngale mu ne al aarifu man taraka muradaatihi li muradal xaq. Aarif bi mooy koo xam ne dafa jël ay bëgg-bëggam labal ko ci bëgg-bëgg Yàlla. Moom amul bëgg-bëgg, li Yàlla dogal rek moom loolu gërëm na. Waaye pour Yàlla yóbbu la nag ba nga mun a gërëm mboolem atta Yàlla yi, bokk na ci lu la ciy jàppale mooy allahumma alaykum hawli. Taalibe bi buy faral di sax di ko tudd, di ko sikkar, di ko def gannaaw bu jullee ba pare ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, guddi àjjuma yi mu koy def 70 yoon, muy 70 fois, Yàlla dina ko yégal si xaalu nafsu radiya, muy bakkan gi nga xam ne dafay gërëm atte boromam. Li Yàlla def rek dafay gërëm, parce que si biir allahumma alayka yaa ngi dégg fu muy waxee wa bi jamii majaari ahkaamika ridaa yi, man gërëm naa mboolem li Yàlla dogal rek atte, man gërëm naa loolu. Parce que nit ki dafa am ay bakkan yu bari yu muy traversé balaa muy egg si gërëm atte boromam. Pour wax la rek, balaa nga àgg foofu, nit ki dina àgg si, dina toll si nafsu bu ñuy wax nafsul amaritu bi soo yi, mooy bakkan bi nga xam ne dafay diggal boromam muy def lu bon. Kooku saa su nekk rek nit ki nga xam ne dafa toll foofu dañ koy xiirtal ak muy jëf lu bon. Waaye dina weesu foofu nag dem si bakkan gi nga xam ne Moom moo koy yedd, mooy bakkan bi nga xam ne mooy tax muy xàmmee lu bon ak lu baax, moom la ñuy woowee nafsu lawaama. Dina passé si nafsu boobu nag dem si bakkan bi nga xam ne nag moo koy xiirtal muy jëf lu baax rek, moom la ñuy wax nafsul mun xama. Nafsul mun xama ak nafsul amaratu bi sooy, ñoom ñaar ay contraire lañu. Kii lu bon ko lay def, waaye kii nag lu baax lak lay def. Bakkan bi dafa xiirtal boromam saa su nekk rek muy jëf ay jëf yu baax, mooy nafsul mun xama. Waaye nit ki bu saxee si def lu baax, bakkan bi dafay sell nag. Bakkan gi bu sellee moom la ñuy wax nafsu zakiya. Bakkan gi bu saxee si sell googu nag dafay dal. Waaw, bu dalee moom la ñu boowee nafsul mutmainatu. Waaye bakkan bi su dalee nag si lay dem nag ba egg nag léegi si nafsul raadiya, mooy bakkan goo xam ne dafay gërëm mbooleem atte Yàlla, lu Yàlla def rek moom gërëm na. Kon gis nga moom mooy sixième bakkan bi balaa ngaa egg nag si nafsul kaamila, muy septième bakkan bi nga xam ne nit ki dafay mat, moom la ñuy wax insaanul kaamil bi laa tax di. Kon nga xam ne lii dox la, nekkul lu yomb. Foo taalibe bi mu àgg fii, il faut que mu am guide boo xam ne dina ko tette, waaw, dina ko tette, di ko jàppale ba nga xam ne dina mën a àgg ci nafsu radiya bi nga xam ne dafay gërëm mboolem atteg Yàlla gi, comme ni nga xam ne moom la ko bàyyi waxee, mu ne iza alimta za takunu, neem xam nga lii, mu ne takunu di nga nekk radiyan, di kuy gërëm xukumal ilaahi, atteb Yàlla yi, kulla waxtin, si bépp waxtu nag da ngay gërëm atte Yàlla yi, baaqiyan, te nag da ngay sax si loolu chaque instant, jamono gu nekk rek atte Yàlla bu wàcc rek yow da ngay gërëm, parce que xam nga ne Yàlla moom lu mu def rek dafa fekk ne loolu moom mooy li gën. Mbaay mi ngi continuer mu ne iza talabta, nem sàkku nga, nem bëgg nga, nem ittewoo nga, matalaban càkkutéef, ab bëgg-bëgg, ab mbir, nem bëgg nga dara, mu ne adimta, boo xam ne ñàkk nga ko, tey nga toog rek nga bëgg dara, def si itte, bëggoon nga, yaa ngi def examen bac, def nga si itte, amuloo bac bi. Yaa nga bëgg benn poste si benn entreprise, def nga si itte, jotuloo ko. Yaa ngi yowtu benn xaalis, def nga si itte, jotuloo ko. Yaa ngi bëgg doom, def nga si itte, amagoo ko. Yaa ngi itte woo lu nekk rek, def nga si itte, ba nges mu ne adimta, mu ne càkkuteef matlaban adimta, càkkuteef goo xam ne amuloo ko, mu ne fa dayrahu, lorog li ngay sàkku, yadri yàpp kese ko xam. Lorog li ngay sàkku, ndax sàkkuteef càkkuteef goo gis dafa am benn lor gu si nekk. Mu ne lor gi nag, mu ne Yàlla kese ko xam, wama darayta, te yow xamuloo ko. Ndeysaan, gis nga mi ngi jàngal lii lan mooy yërmande ak Yàlla. Mu ne jamono goo xam ne sàkku nga, ittewoo nga ab càkkutéef goo xam ne yow ñàkk nga càkkutéef googu, mu ne lor ak lii nga xam ne yow moom ngay sàkku, yow xamuloo ko. Ki ko xam kan la? Yàlla moom moo ko xam. Ndeysaan, gis nga moo tax taalibe bi wala aji soobe gi moom warut nekk mukk rek di dingat Yàlla, ndax Yàlla léegoog léeg daf lay xañ dara, waaye xañ googu mu la xañ du xañ, yow yaa gis ne xañ la, waaye naka te yoo xañ googu may la. Am na koo xam ne mi ngi ittewoo di ñaan Yàlla mu may ko alal gu bari, xaalis gu bari, waaye xamul ne xaalis googu bu ñëwee rek moom mooy li koy xañ yëg-yëgam ci Yàlla gi nga mu am jamono ji. Am na koo xam ne jamono ji am na yëg-yëg ci Yàlla, mi ngi toog di wedd salaatul fatih, mi ngi dund dund bu aisé, am na as tuut nag goo xam ne mi ngi ciy dundal njabootam, amalul kenn bor, yaa ngi dégg, mi ngi dem du teew wasifa, mi ngi teew si zawiya, mi ngi def salaatul fatih li ma uxliqa, mi ngi jàng Alxuraan, mi ngi def ay nawaafilam, waaye alal gi ñëw na. Alal gi bu ñëwee rek bëri nag, comme moo ko ittewoo, ñaan na Yàlla alal gi ñëw, alal gu bëri, alal gu su bëri wee nga gis na Yàlla tàmbale na koo xañ li mu amoon, mooy amatul sax léegi temps ngir teew wasifa. Li may wax tamit soo xoolee xista la jamono yonent sax sallallahu alayhi wasallam amoon na ab waaju ñëwoon wax ko yonent bi, Yàlla yonent bi pour may ko alal, ku doon teew nag si jumaa ja. Waaye gis nga alal gi bu mu ñëwee dem na ba nga xam ne teewatul benn yoon, genre rikkeeku. Waaw, loolu dafay am, alal gi ñëw mënatoo teew wasifa ngir yaa ngi toog di sàmm alal gi, waaye alal gi ñëw na amatoo sax temps, waxuma sax léegi saatul fatih de, waaye laazim bu jag sax mënatoo ko def. Laazim gu jag amatoo, yaa ngi am alal, yaa ngi bew, ñi nga daan toog di naan ak ñoom ataaya, léegi foo leen rombee sax yaa ngi dégg, yaa ngi nekk sa oto rek nga sànni leen loxo, nga gis na alal gi commencé na laa yàq. Ndax alal mbir la goo xam ne Yàlla bu la ko dénkee fokk nga yow nga aar ko.
Waaw, te nag aar googu nga koy aar rek, loolu beneen nattu la ci alal googule. Nit ki léegoo léeg itam mu ittewoo ne man damaa bëggoon nu mu tudd bac, wala damaa bëggoon doom, wala damaa bëggoon def formation bi, wala man sama mbokk yi am nañ lii, man awma lii, lu tax man awma lii? Fekk na Yàlla lim la jox, Yàlla lim la jox moom moo ëpp. Waaw, Yàlla lim la jox moom moo ëpp. Am na benn waay goo xam ne dafa ñëw ndeysaan si benn xaritam ne ko man Yàlla mayu ma dara, aw ma dara jamono ji. Xarit bi ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax xolaat nga li nga wax? Mu ne ko xool naa, aw ma dara, mi ngi nii. Waaye ne ko ndax nangu nga ma dagg sa loxo bi jox la 1 million? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax nangu nga ma dagg sa nopp bi jox la 1 million? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax nangu nga ma dagg sa tànk bi jox la 1 million? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko 3 millions mi ngi noonu, te loolu sa jëmm gi la nekk, mais am na koo xam ne amul loxo, am na koo xam ne amul tànk, am na koo xam ne amul nopp, kon yow am nga 3 millions. Waa ji toogaat ndeysaan, tuubaat, delluwaat si boromam. Nit ku nekk rek Yàlla defal na la teraanga. Waaw, Yàlla defal na la teraanga. Yàlla daf ñoo bëgg mbëggeel goo xam ne buñ ko xamoon dëgg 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 dëgg, lépp lu mu def rek dañuy gërëm. Waaw, moo tax kon nañu taxaw foofu. Waaw, nañu taxaw foofu ngir ne càkkuteef gu ñu muñ sàkku te amuñu ko rek nañu gërëm, ndax xam nañ ne am na lor goo xam ne nekk na ci càkkuteef googu ñu ittewoo te ñun xamuñu ko, waaye Yàlla xam na ko. Donc ñu xuus. Bàyyi nee na yatfaxu na nga jeng maa yaduru luy lor lut fan. Mu ne dana jeng moom Yàlla maa yaduru luy lor lut fan ngir ñeewantal, ngir yërëm nit ki, ngir ñeewantal ko, minhu ñeewantal goo xam ne mi ngi tukkee ci moom Yàlla. Laa tata man mu ne bul tuumal mukk nag ilaahina suñu boroom bi nga xam ne moom mooy Yàlla, fa tuxdala ndax sabab soosu des na wocc la. Léegoo léeg Yàlla subhanahu wa taala dafay jàng, daf lay jàngal ab lor goo xam ne mi ngi ñëw ci yow ngir ñeewantal la, ngir yërëm la. Waaw, te ñeewante googu nag mi ngi tukkee ci moom. Moo tax ne la bul tuumal mukk, bu ko tuumal mukk. Da nga gis koo xam ne dafay tuumal Yàlla. La laa def Yàlla? Lu tax Yàlla mu def ma li? Lu tax man aw ma li? Lu tax sama morom gi am na lële te man aw ma li? Gis nga loolu moom mooy tuumal Yàlla. Te fekk na Yàlla moom lu tax mu def li, daf laa ñeewantal la, yërmande la goo xam ne mi ngi tukkee ci moom. Xam nga tey suñu yaay yi dañoo yërëm, yërmande gu jéggi dayoo, ba ñëpp xam nañ ne yaay dafa yërëm doom. Moo tax yaay su jigéen su amee doom, doom gi bu feebaree sax doom googu daanaka du nelaw, yaay ju daanaka du nelaw guddi gi yëpp. Ba Alxuraan mu ngi ñuy jàngal naka la ñuy ñaanalee suñu ay wéjur: rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Yàlla na nga yërëm suñu wéjur yi comme ñoom nu ñu yërëmee bu ñu nekkee xale. Pour wax rek ne suñu wéjur yi yërëm nañ ñu ñun bu ñu nekkee xale. Waaye yërmande googu yëpp rek boo koy misaal, bu dee yërmande 100 la, benn muy 1% moom la Yàlla wàccee xaajale ko ci mboolem mbindaafoon yëpp. Donc suñu yaay yooyu yërëm ñu, as tuut rek la ñu am ci yërmande googu nga xam ne benn la ci ñoom, yërmande googu la ñu yërëm. Waaw, asama yërmande yëpp nga xam ne nag moo nekk si jëmm Yàlla. Yow sa yaay daf laa jur rek moo tax mu yërëm la, mais ki nga xam ne nag moom moo la bind, bind sa yaay, kooku kon lépp loo xam ne def na ko rek na nga xam ne yërmande la. Moo tax Yàlla léppam yërmande ga. Xataa bu la tegee natt gu lu mu métti métti métti, mu teg la benn situation nga ne man situation bi mënu ma ko dékku, lii c'est pas normal. Yërmande moo nekk ci situation googu. Léppam yërmande ga, léppam nag xañ gum la munta xañ rek, xamal na xañ googu may moo si nekk. Waaw, xamal na xañ googu may moom moo si nekk. Moo tax mu ne moom Yàlla dafay dana jàng luy lor ngir ñeewantal goo xam ne dafay tukkee ci moom. Moo tax bu ko tuumal, moo tax taalibe bi warul di tuumal Yàlla. Waaw, lu tax lii, lu tax kii am li man awma lii, lu tax loolu sax dafay wàccee ngëm. Waaw, dafay wàccee ngëm. Moo tax loolu lu ñu war a moytu la. Waaw, lu ñu war a moytu la. Bàyyi nag mi ngi continuer di wax ne law yaaxlamu, law yaaxlamu, bés bu xamoon. Kan lay waxal? Mu ne al insaan, nit ki. Law yaaxlamu al insaan mar rahmaanu, lan mooy luy Yàlla? Insaan, nit ki su xamoon dëgg-dëgg luy Yàlla, mu ne yalqaa, dana daje asuruura ak ay yëpp Daa ikan ba pare muy reetaan. Kan mooy reetaan? Mu ne al insaan. Al insaan, nit ki su xamoon dëgg-dëgg luy Yàlla, ay yëpp dafay daje ak moom ba pare muy reetaan, parce que xam na ne Yàlla daf ko bëgg, xam na ne Yàlla lu baax rek lay def ci moom. Saa su nekk Yàlla lu baax lay def ci moom. Moo tax am na benn sufiyanke ndeysaan boo xam ne dafa daan génn, su daan génn ñëpp di ko dikkal sil. Yàlla ne ko yow de ñëpp ñu ngi lay dikkal sil, waaye su ma la weeroon wax sa ayib yi rek kenn dootu la topp. Mu ne ko ah, soo ma weeree ma weer la. Yàlla ne ko noo may weere? Mu ne ko soo ma weeree wax sama ayib yi, man ma weer la wax dëgg-dëgg sa yërmande gi fu mu toll. Su ma waxee dëgg-dëgg sa yërmande gi fu mu toll, kenn dootu la jaamu yow Yàlla. Yàlla ne ko suturaal ma, ma suturaal la. Ndax moo tax Yàlla yërmandem gi dafa jéggi dayoo. Waaw, dafa jéggi dayoo. Moo tax Yàlla na nañuy ñaan Yàlla tasante ak yërmande ak Yàlla gi rek. Am na benn waay goo xam ne mës a def lu baax, muy génn àdduna, mu woo ay doomam ne leen su ma deewee damaa bëgg ngeen lakk ma, daf ma pëndax, yenn yi ngeen sànni mu si suuf si, yenn yi ngeen sànni ma si géej gi, yenn yi ngeen ëf ma ma naaw, ngeen ma bañ a tasante ak Yàlla. Mu deewee Yàlla ne suuf dajale ma lépp lu waa ji am si yow, géej naka noonu, jéere gi naka noonu. Waa ji bu mu dajale ak Yàlla mu ne ko lan moo tax nga def lii, ah lan moo tax nga bugg a tase, nga bañ a tasante ak man ndeysaan. Waaye nag xanaa ragal la rek yow Yàlla, ragal la rek, ndax xam naa ne defuma dara lu baax. Waaw, ragal sa fitna rek, ragal la rek moom moo tax, sa mugal rek moom moo tax ma def lii. Yàlla ne ko ragal ma kase moo tax nga def lii. Yàlla mu ne ko waaw. Yàlla ne ko jégal naa la, xala mu yërmande googu rek, ne ko demal àjjana, jégal naa la. Nit dina def lu bon, Yàlla sutural ko fii àdduna, kenn xamu ko. Mu ñëw ba si bés penc, Yàlla ne ko bés sàngam yaa defoon lii, yaa defoon lii, yaa defoon lii, waaye sutural naa la ba kenn xamu ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fii tamit dinaa la sutural ba kenn du ko xam, duggal nga demal àjjana. Mu dem àjjana. Yàlla léppam yërmande la, wallahi léppam yërmande la. Moo tax mu ne dëgg-dëgg law yaaxlamu al insaan, bés bu xamoon doomu aadama ma arrahmaanu luy Yàlla, Yàlla xa dana daje asuru la ak mboolem ay yépp nag daa ikan ba pare muy reetaan rek. Foo ko fekk muy reetaan al insaan, muy reetaan insaan moom nit ki, parce que xam na ne situation bi mu nekk nii ndeysaan yërmande la, teraanga moom moo si topp. Moo tax lii xaal la, waaye taalibe bi nag mun na kaa liggéey ba mu dem ba nekk maqaama si moom, parce que lii dalay defaral tumaani na. Soo xoolee waxtaan yi bu bi jiitu ak bi yëpp dafay jàngale ak al imaan muy gëm, dafay jàngale sidqu ak tumaani na ak ixlaas. Waaw, da ngay xool na foofu la lay jàngal mooy tumaani na dal. Situation bi bu ñëwee lu mu munti demee ak lu mu munti mel, yow da ngay muñ rek. Waaw, da ngay muñ rek ndeysaan. Daf may fàttali Baay ndeysaan bi mu nekkee si avion ba, fi mu nekkee si avion ba, avion bi wax daf crash war a daanu, ku nekk di yuuxu, xataraay kii, ku nekk di woo façon tur bu nekk. Cheikh Ibrahima Niass moom dafa muñ rek, dafa muñ, nekk fa di def dara, dafa muñ rek ndeysaan, sëgg muñ muñ googu, ndax xam na ne situation bi critique na jamono ji, mais moom xam na ndeysaan rek dafa muñ rek. Yéen ki ngeen ñu tudd yéen xamu leen, te ngeen maa tudd rek man ma tudd ko lak mbir bi lijjanti ko fasaasa. Moo tax taalibe aji soobu am na fu muy toll ci Yàlla, situation lu mu munti demee ak lu mu munti metti nag, waaw, quelle que soit la situation dafay muñ rek. Waaw, dafay muñ rek, day xam ne alhamdulilah lii du dara, lii li moom léegi mbiri jeex. Donc Yàlla noonu Yàlla àggal foofu, ñu ngi koy yemale fii. Xanaa ñu jaaraat si, ñu ngi koy yemale fii, ñu jaaraat si pour mbokk taalibe yi nga xam ne bugg nañ ko topp benn par benn, wala baa ma def ko beneen vocal bu séparé. Seen mbokk seen àndandoo ci Yàlla Amadou, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.